Jërë ngeen jëfati ci diir bu gàtt ñu dellu siyaat fas yéene fiñ ci li gën a fës ci xabaar yi mu jëm ci xibaaru ndox mi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Touba Almarosa reetaan ndoxum Touba seen ndongali Mourtada Gaye ci kàddu gi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, forage su Daaru Karim tàmbali di am ay bang-bang yu tax askan wa tàmbalee jiixi jaaxa, ñuy woo waa OFOR ñu gën a gaaw taxaw ci nu mu gën a gaawe.
Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonnen ba yonnen fal ko muy xutbu boroomam.
Danañ ci dikk ci biir xabaar yi.
Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonnen ba yonnen fal ko muy xutbu boroomam.
Forage ba ca yoonu njurul moom fa ñu naan ndobin ba moom tamit dafa am ay jafe-jafe ba fi mu ne nii dafa taxaw taxawandi, tax na waa Maawu Rahmati fas nañ ko yéenee defar bu subaa incha allah. Danañ ci dikk moom itam ci yaatal ci biir xabaar yi.
Li tax way wi wolof ta waroon ci yaaram jamaanar gaayi jàngul xamul
Daarul Xudus moom li ko xañ ndox ab tiwoo la boo xamee si ne maay rek la laaj, bu amee ab wan ak lu néew ci jumtukaay des na ko mën a maay ba waa Daarul Xudus mën a am ndox. Moom it des na ci dikk ci biir xabaar yi.
Ma kañ ko ta way ko ndax mu dolli may may géwal sañ naa wareeluy kañ boroomam.
Forage bu Daaru Manaan ak forage ba ca Kër Ñang moom fañ leen war a boole ca Kër Ñang tiwoo ba nga xamante si ni tëli ba ñuy defar tax na ñu bosane ñaari tiwoo yépp te ñu war koo defar ca na mu gën a gaawe.
Di nettali ay jaloore di sulli ay ndam di wax xar baax yu tax ñuy xam boroomam.
Bu dul loolu dana indi ay jafe-jafe ak jéye ci ñàkkum ndox foofa ca Kër Ñang. Des na ci dikk léegi ci biir yàqu yi jëm ci ndox mi dëkk bi am na ci wàll askan wi fii yeewoo, waaye tam waa Sonatel ak Senelec ñoom ñiy jëfandikoo di gas toujours dañuy toj ay tiwoo, loolu tam des na ci dikk léegi ci biir xabaar yi.
Te xej ya Yàlla fal xam nañ maqaamaam ca xar baax yaak ca may yaa xam boroomam.
Waa ADE ñoo mujjee toj ab tiwoo boobu waa Maawu Rahmati defar nañu ko ba mu mucc ayib, dinañ ci dikk moom itam ci biir xabaar yi.
Ca wàlli yu.
Plombier yi Sëñ Tuubaa yi muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale plombier yi moom itam ñi ngi def ab liggéey bu am solo ci biir dëkk bi, ndax tàmbali nañoo dagg ay bés yoo xamante si ni section bu ne da ngay wàcce terrain bi di jàppale Maawu Rahmati ci liggéeyal Sëñ Tuubaa dara laaj dara. Loolu dañ ci dikk ci biir xabaar yi, ndax waa Ndaamaatu ak Daaru Manaan ak Daaru Minaan jël nañu ay bés yoo xam ne xapat nañ ko fas yéene di ko wàcce terrain bi. Loolu li dañ ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Yii daal ay taxawaay la yoo xam ne bis bu ci OFOR ak Maawu Rahmati hydraulique taxawee, jëwriñ ji taxawee diñ ci war a taxawee, dëkk bi ndox mi dana mën a ñëw ci na mu gën a saawaan baawaan. Dañ ci dikk léegi ci biir xabaar yi, wan leen image yi ngeen gis ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ni ñu leen ko waxee léegi ci bopp xabaar yi, ab xabaar ngi nii: forage Daaru Karim dafa am ay jafe-jafe courant. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy waa OFOR ñu gëm defare ko ci na mu gën a gaawee, ndax ma ngay courant baa ngay dem ak ñëw, te loolu bu yàggee tuuti mën naa yàq pompe bi, te loolu pompe bu cher def nañ ci lu toll lu mu néew néew 17 million, te maire bu Touba jënd ko def ko ci forage boobu rek na ko sàmm ba mu bañ a yàqu. Kon waa OFOR ñoom lañ ciy xaar ca na mu gën a gaawee. Fële ci yoonu njurul itam forage ba nga xamante si ni moo nekk foofu ci wetu ndobin ba moom itam dafa am ay jafe-jafe, moom itam refoulement lay def, maanaam tiwo bi ndox mi ci boppam moo dematul ca tiwo ya, ndax dafa am tiwo boo xam am na ay jafe-jafe. Loolu itam warees na ko defar ci na mu gën a gaaw, waaye waa Maawu Rahmati nee nañ bu subaa incha allah danañu xëy defar ko ca na mu gën a gaaw. Kon loolu itam ñoo ngi koy sàkku ci Maawu Rahmati ñu def ko ca na mu gën a gaaw. Dañuy desee ni ci mbiri forage sub Kër Ñang ak forage sub Daaru Manaan. Xam ngeen ni dañoo lëkkaloo ca 30 ba nga xamante si ni moo nekk foofu ca Kër Ñang. Xam ngeen ni jamono ji ñi ngi defar tëli bi nga xam ni moo wër 30 bi. Léegi nag ñi koy defar ñoom dañoo bëggut ab tiwo nekkee ci ron tëli bi. Loolu sax naam lu baax la, waaye nag tiwo boo xamante si ni lëkkaloo woon na nga xàjjale leen, wax dëgg yàlla war ngaa fexe bu boolewaat leen feneen ba tiwo mën a am ndox, ndax bu dul loolu askan wi danañ ñàkk ndox. Na ngeen xam ne ñaari forage yooyu dañoo mayante. Forage sub Kër Ñang bi paanoon na ci nawet bi lu toll ak 4 weer, waaye waa Kër Ñang ñàkk ñoonum ndox. Lan moo ko waral lool? Forage bu Daaru Manaan bi moo leen doon maaye ca tiwo boobu, waaye nag jamono ji ñuy defar tëli bi bosone nañ ñaari tiwo yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ñoom, bosone nañ ko ba laalante wuñ. Léegi nag loolu li nga xam ne ñooy askan loolu lañ bëgg mooy te sëñ Baara Mbàkke ma dëkk ca koñ ba am fa ay taxawaay yu am solo, mi ngi sàkku ñi nga xamante si ni ñoo koy defar ñu defar ko ci na mu gën a gaawe, ndax fi mu ne nii dañu ko bosone te dañ leen a war a boole. Loolu nag ñu ngi koy alerté waa OFOR, waa Maawu Rahmati ak waa mboolem ñu jéngu ci wàllum ndox ba ci mairie bi, ñu def taxaw yi ñu war a taxawu bañ mën a boole waat ñaari tiwo yooyu. Bu dul loolu jafe-jafe lay indil askan wi. Daarul Xudduus moom fa ñuy wax kànka ak neew ga dafa ñàkkum ndox gu taratar, moom itam la ñuy dund jamono ji saa si tembe. Ñaari tiwo yi ngeen di jàkkaarlool, benn bi ñu tamponné ko, benn bi ñu bosone ko. Ñaar yi bu ñu leen maayee rek dëkk boobu fépp danañ dal di am ndox ca na mu gën a gaawee. Te li koy maaye benn wan dong la ak ñaari birig mooy li nga xamante si ne moom la techniciens yi wax, buñ ko amee rek danañu ko mën a maayee ci na mu gën a gaawee. Ñi nga xam ñooy defar tali bi nag, nga xam ñoo dagg tiwooy askan wi, ñoom ñooy ñi ko war a taxawee defar ko ci na mu gën a gaawee. Waaye Maawu Rahmati nag moo ko war a superviser taxawu ko, wala sax mairie bu dëkk bi ñoom it ba tey ñu ngi leen ciy tàllal loxo ñu taxawu ñi, ndax ay taxaw képp la laaj ngir ñu defar ko ci nu mu gën a gaawee, askan wi ñàkkum ndox mën a daal di amaat ndox ci nu mu gën a gaawee. Lii kon yàqu-yàqu yi ñuy wax dañuy mujj sax di laaj dëkk bi ana ñi nga xamee ñooy autorité, wala ndax amul benn autorité boo xam ne moo war a taxawu askan wi. Ñu ngi leen ci woo ñu mën koo def ci na mu gën a gaawee, ndax loolu bu ñu ko defee rek askan wi mën a delluwaat di jot ci ndox mi ci na mu gën a gaawee.
Yàqu-yàqu yi nekk ci ndoxum dëkk bi nag lu bare bari, pàcc yu bari la, ndax askan wi am nañ ci wàll, waa Senelec am ci wàll ak Sonatel. ADE ñoo mujjee yàq ab tiwo. Gis ngeen tiwo bi nga xamante si ni moom ngeen janol, waa ADE ñoo ko toj, waa Maawu Rahmati ñoo ñëw laxas ko gannaaw bañ ko arrêté ndox ba noppi la ñu ko mujj defar ba mucc ayib. Gis ngeen tiwo bi noonu, mu doon tiwo boo xamante si ni bu mucc ayib la. Ci yàqu-yàqu yooyu waa Senelec tamit am nañ ci pàcc bu mag a mag. Ab kaabu la ngi nii def courant bu bare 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 jaar ci ron tiwo bi nga xam ne 90 la, moom itam def ndox mu sakkan, te lii mën a indil ay jëye askan wi. Lii du kenn ku dul Senelec, ndax it ñoom it dañuy liggéey ci suuf si ak Sonatel. Kon lii taxaw rek la laaj, ne ma koy waxee toujours, anakan mooy taxawu dëkk bi mu mën koo taxawu ci fànn yi ba lépp luy jafe-jafe ci ndox mi ñu mën ko fay jëlee ci nu mu gën a gaaw. Ak kuréel a ngi nii taxaw temm fas yéene saafara jafe-jafe askan wi jëm ci ñàkkum ndox gu tar gi, di ko jàppale Maawu Rahmati di ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu di leen woowe plombier yi Serigne Touba yi, muy daayira bi lëkkale mboolem plombier yi. Ñoom tam am na ci ay section yoo xam ne taxaw nañ xëppati ay bés yoo xam ne saa bu ñëwee ñu jox ko addee Serigne Touba, liggéeyal ci Serigne bi. Ndaamaatu ñoo ko door, ñoom ajjuma gune lañ tànn di liggéeyal Serigne Touba ci teewoo yi te duñ ci laaj dara. Waaye Daaru Minaan ñoom jël nañ dimanche gi, waaye itam Daaru Manaan ñoo jël àllarba gi. Ñuy woo yeneen section yi ñu def ñu ñoom ngir tiwo yi nga xam dañu toj ci biir dëkk bi bari na bari goo xam ni Maawu Rahmati rek mënu ko, waaye faaw plombier yi nekk ci dëkk bi jàppale leen ci loolu. Nag dañuy yittewoo ay jumtukaay. Ci loolu nag waa Maawu Rahmati ñoo leen di abal seen oto, waaye dinañ soxla yeneen jumtukaay yu gën a bari. Léeg-léeg Touba ca kanam da leen abal lu mel ni moto pompe. Bu ñu bëggee ay jumtukaay war nañ ko am ci nu mu gën a gaawee, te war nañ leen taxawu, rawat na plombier Sëñ Touba yooyu nekk ci biir dëkk bi. Lii daal moo doon taxañu xabaar ñi taxar ñi nañ ko wasaare ko. Plombier yooyu yàlla nañ Sëñ Touba taxawu, sàmm leen, aar leen. Képp kuy plombier war ngaa dugal sa loxo ci ndoxum Touba bi, ndax loolu dana yokk li nga xamante si ne mooy ndoxum dëkk bi. Ñu noonu mbokk yi, kon ba semaine bi di ñëw incha allah ñëwaat ak yéen ci yeneen xabaare ndox mi ngir fas yéene di wax lépp loo xamante si ne ay jafe-jafe la yu askan wi jàkkoonteel mu jëm ci ndoxum dëkk bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma jukkañ waaja daa way ngën ji yonnen ba yonnen fal ko muy xutbub boroomam. Li tax way wi wolof ta waroon di yaaram gamaanar gaa yi jàngul xam boroomam.